Xeraw lu leen nu sant Serigne Cheikh Mbacke, man Serigne Modou Niang ma way ko fii ci ay jikkoom. Serigne Cheikh kër gu sedd nga neex meññet te neexi doom. Serigne Cheikh kër gu sedd nga neex meññet te neexi doom. Xeraw lu leen nu sant Serigne Modou Moustapha, man Serigne Modou Niang ma way ko fii ci langue français. S'il n'était pas le fils d'Adama, ce ne passerait pas une seule nuit sur terre. Nabi c'est pas de ma condition d'homme noir def li ni ñu màggal maami Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma. Quiconque se réclame du mouridisme, sache que notre guide spirituel vient de nous quitter. Serigne Cheikh Mbacké jàmbaar ji dan wa rahmatan min albadi.
Moom mi ñu may ñu fekkewaat bisu tey bi, bisu màgg bi, di julli it ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi waral bis bi, moom mi ñuy màggal tey. Am na léegi rek maa ngi bind ci réseaux sociaux yi naan sunu sëriñ ba Sëriñ Tuubaa wax na ko lu ko kenn mënta wax. Waxuma lu ko kenn dootul wax, waaye lu ko kenn mënta wax. Sëñ bi ñu ngi lay seedeel ne ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax, ñun seytaan di julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, waaye jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall buntam ba nga xam ne ci moom la ñuy roy wala ci moom la ñuy jéem a roy ba doon ay taalibe. Di ñaanal sëñ Muntaxa bi fi toog tey toogaay Sëriñ Tuubaa bi, mu yàgg fi lool te wér, mu yàgg fi lool te wér, mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke yal na yeggale ay naanam moo képp kuy kilifa diine ci réew mi. Fii nag buñ fi toogee Mbàkke Balla dañuy sawar yëkkati ay kàddu, ndax danga koy faral di wax te soxna Soda mu ma koy yóbbante nee na ma demay waxal sëñ bi ne ko ndongoom laa, du ma sëram, du ma am ndongoom laa, taalibeem la. Xam nga jamono dafa jaxasoo, boo amee sa sëriñ mën koo tiitaroo. Man laa wax particulièrement man, et li may wax ça ne m'engage, ça n'engage que moi. Fu ma taxaw dama yëkkati sama loxo ne sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma sama sëriñ la, sama kilifa la, sama xarit la. Mën naa cee wax lu bari, damay jël rek exemple ci ñaar. Ay weer tuut ci kanam dama ànd ak soxna si Touba, sëñ Muntaxa woolu woon ko, man maa ànd ak moom man rek. Keroog bañ demee sëñ Moussa yi na toog Cheikh Ibrahima Mbacké ñii ñoo fekkee jataay bi. Ci njëlbeen nuyoo daf ma laaj waa parcelle, sëñ Pape naka parcelle, mbaa yéen a ngay góorgóorlu? Ma ne ko Mbacké de parcelle la nga fa bëgg yëpp yaakaar naa am nga fa. Mu ne ma est-ce que, ma ne ko waa ndax sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma lañ fa nekkal. Mu yëkkati loxoom bu tedd bi teg li may wax dafa am témoin, teg ci sama bopp ne ma waxuma la Pastef gi waaye njàmbarte gee ko raw, moo tax ma yàgg ko topp. Du ma ko fàtte mu sëñ Muntaxa ma wax loolu, waxuma la Pastef gi waaye njàmbaar gee te ko raw moo tax ma yàgg ko topp. Loolu nag bu amee sëriñ bu mel nii ki fi toog toogaay Sëriñ Touba di ko wax ci moom, sa xel day gën a dal. Moo tax suñu xarit bi mbay peex naan boo doon bàkku musiba am, yàlla boo bàkku. Sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma ndokkewaay ba doo bàkku. Maa ngi koy wax fii bi ñu fi yàlla boole daaw, ndax ñun ci média yi rek la ñuy ne. Avant màggal, période màggal, après màggal, nga yor commission bi sañu ma ne moo gën a métti waaye bokk na ñi gën a diis ci màggal gi, culture et communication. Ak réew mi ni mu jaxasoo ak communication ni mu amee doole, nga téye ko ba mucc ayib. Taalibe murit bu ne war na laa jaajëfal, ndax gis nañ yi xew ci màggal gi. Man suivre naa say sorties ba ci RFM matin, yaakaar naa ne jéem naa jokko yow wala ma yónnee la message. Suivre naa la journal 20 heures TFM, suivre naa la après. Waaye la gën a yéeme ci wax ji, la ñu gën a jox fierté mooy Dañ maa dénk mission. Nit ki buñ la dénkee mission da ngay assumer à 100%, te la nga ca def yëpp da nga ko assumer, ndax duñ taalibe yi ñooy rendre compte, waaye yow yaay rendre compte. Te loolu murit yëpp a ci d'accord. Sa sorte yooyu xaw ma ban feedback nga ci am, waaye murit yëpp a ci d'accord. Kon ñun li ñu mën mooy ñaanal la nga gudd fan, waaye Yàlla musal la ci làmmiñ ak cat. Sëñ bi, yal na la Yàlla musal ci làmmiñ ak cat ak lépp lu lay fakastal. Yal na nga gudd fan te wér, ba lii say kilifa am ci yow, yaakaar ko ci yow, nga mën koo doxal. Soxna Soda nag mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm. Gis nga ko, gisuloo ko, waaye nee na fu mu ne yow rek lay déglu, yow rek lay topp. Lu muy yëngalu ne jàpp na ne sa ndigal la ci am, moo tax mu di ko def. Muy julli géej gi, muy lii ci gàmm gi, muy soxna yi ëpp lu ñuy ñëw, waaye góor ñaa nga ci. Xam nga julli géej gi 20 et 21 septembre ñëw na ba pare. Et pour rendre le compte, def nañ CRD ba tey suba ñu ngi woon ci site bi, commencé ak sapeur pompier yi ñoo def reconnaissance ak lu ci ne, di ci sàkku sa ngërëm, waaye di ci sàkku sa ñaan ak li nga xam ne yaa ngi ci ginnaaw di ko def te ñun gisuñ ko, ndax bis booba jag, ndax bis bi xam nga li ko waral. Bis bi fii la juddoo, li ko waral yëpp xam nga ko. Man daal Mbàkke, su may wax ci yow la Amadou Ba wax keroog sëñ Muntaxa laay wax, damay tumuranke ci ay kaddu, waaye li nekk ci biir xol bi yëpp mënuma koo extérioriser, ndax dafa am lu nu seq man ak yow, dafa am lu nu seq man ak yow. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di jéggalu ci kàddu yu guddi yi, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi. Ngeen baal ma àq, jërëjëf.
Pape, maa ngi lay delloo ab nuyoo di ko jaarale ci yow mu jëm ci soxna yi nga àndal, waaye rawatina nga jëb nga jottaleen ma ko sunu mbokk, sunu xarit soxna Soda. Lii moom foog naa kenn dox guléet, ndax at mu ni ngeen def ko, te at mu nekk day gën a takku, day gën a bari, day gën a pësteefu. Ngeen di ko def ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Xam ne fii ñu toog sëñ bi lañ fi toogal, te yéen yéen a jumtukaay sëriñ bi. Kon lépp lu fi dem rek yéen jàpp ngeen ne yéen la war. Loolu moo sabab seen taxawaay ba rafet bii nga xam ne yéen a ngi koy taxaw, ak nag cër bi nga xam ne soxna si am na ko ci ñun, ndax moom du ko nangu, waaye sunu mag la. Ndax itam taalibe gi taxawul ak bokk gi, ndax taalibe kenn ku nekk yaa ko tànnal sa bopp, waaye bokk gi nag moom alali sunu borom la. Te jaxasoo gi xam nga fam tàmbale woon, du ma ci del sawaat, wax naa ko at yu baree bari. Kon loolu aussi mooy li dox sama diggante ak yow, nga xam ne duñu ñaar benn lañu. Li nga wax itam say wax nee nga kuréel gi fii lu juddoo woon ci soxna May. Kon loolu lépp nag yéen a koy xeeñtu di sàmm kóllëre googu ba tax ba lii ngeen def nii, bu fi soxna May nekkoon ne mënu leen def lu ko raw. Loolu di wane ne Sëñ Tuubaa rek moo tax ngeen def. Kon Sëñ Tuubaa moom tax ngeen def, am na fay, Yàlla na leen fay. Ngeen yàgg koo def lool, te waxtu bi rek ngeen koy gën a man. Soxna Soda nag moom matuñ ci moom seere, ndax li nga xam ne moo dox ci diggante bi, waaye du ñun ñoo koy seereel. Sëñ Tuubaa moom ko delloo muy tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha, ba waxtu bu nekk muy jokkoo ak moom, di ko woo saa su nekk, di ko sant ay liggéey, te lépp lu ñu mu koy def ci ak ronam, kookee moom moo ko seereel, ndax jëfam ak pasteefam moo tax sëriñ bi teg ko fi mu ko teg, ba doyloo ko, wóolu ko. Te Sëriñ Tuubaa moom kóolu teem yàqin lay nekk, ndax dara ump ko, te itam defe bakkan. Kon soxna si dañ koy ñaanal rek, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bii day moom fii ñu nekk ci Ndakaaru kenn mënu ko ci, te Ndakaaru nag mooy capital bi. Kon jàppal ne fii ci réew mi moom amul kenn koo xam ne mën nga ko liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Ndax lim def fii moom lay def feneen di ko def feneen, te yàqul dara ca la mu war a def itam ci bisub jullit géej gi, ndax loolu mooy bis bu mag bi. Kon na ngeen xam ne lii ngeen def ngir taalibe sëriñ bi nga xam ne dañ fiy ñëw tey di dund guddi gi, te lii di ndigal Sëriñ Tuubaa, ndax moom moo nu sant gàmmu, wax ci sax loo xam ne manes na sax waxu ko sax ci màggal ci boppam, ndax fonk mu ko fonk. Ñi nga xam ne dañ ko daan def ci njaareem, moom moo leen daan berneel boppam ci loxo mi teddi la xel li attaay ak café di leen ko joxal boppam, di jël ay lakkaluñ di leen ko tuur, mooy ña nga xam ne dañ daan toog di kuréel di jàng. Kon lii ndigal la loo xam ne ki Sëriñ Tuubaa la bawoo woon. Ba tax tey ji yoonu murid foofi dem ñu ngi dund guddi gi comme niñ ko dundalee fii. Waaye ñun nag ñu amaat jeneen xaas, moo di kii di Sëriñ Saliou joxoon ci ndigal soxna May, mu ñaar ndigal doomi Sëriñ Tuubaa. Jàpp naa ne amul kenn koo xam ne ci réew mi am nga ndigal lu toll noonu ci gàmmu. Kon képp ku ci def rek, man nattable wu ma ne sa jëf sëñ bi dana ko nangu, ndax bis bi ngir Yàlla rek la, ngir Yàlla rek la. Kon soxna si boo demee nee ko na am xelam dal, li muy def nii dama jël la jëmmam, waaye taalib yëpp xaj nañ ci. Kon nag Yàlla na yaatoo noonu ba mboolem ku bokk ci kuréel gi tuyaa ba ji fekk la fa nga nekk. Képp koo xam ne bokkoon nga ci te nga jiitu ji, tuyaa ba ji di wéy di rot ci sa kaw. Yàlla dolli yërmande ci seen liggéey day xaw ma kenn, waaye man de rafetlu naa ko, lu ma rafetlu la. Te itam nag liggéey ci yoon mi am na ci loo xam ne xam naa ko ci, ndax organisation fi nekk ñu ci bari maa ngi jaxasoo ak ñoom. Waaye liggéey bi ngeen liggéey fii ci Parcelles, fii ci Ndakaaru, foog naa ne depuis 1996 ba léegi jàpp naa ne day sëñ bi nangu na ko. Ndax dañuy wax ne listixaar bi gën a wóor boo yëkkatalee dara sëñ Tuubaa mooy ndax yëf yi ma ngay dox wala ma ngay deltu ginnaaw wala taxaw na. Te yéen boobu ba léegi de ku leen gis ku ne xam ne ca kanam ngeen di dem. Kon nag dëppoon na ak bëggu sëñ bi, te lépp nag ci ndigal rek nag moo ko sosoon, muy Sëriñ Saliou, soxna May, Sëñ Muntaxa nekkoon seen kanam booba daa ko jiite si, tey ji Yàlla def ba muy dem di toog sëñ Tuubaa. Kon loolu lépp ay seere la, ñun ñi ñëpp ci sunu kanam la. Kon daal Pape dañ leen ñaanal Yàlla kattanal leen liggéey bi, sunu borom nangu ko ba li ngeen ci yéen lépp ngeen am ko ci. Boo nee daal soxna si ne ko sama diggante moom ak cant amu ci, ndax dañuy benn, lépp lu mu def ci man rek ci boppam la ko def, ndax benn lañu duñu ñaar. Kon nee ko noonu laa ko jàppe, la nga xam ne moo doxoon ci way jur ya di kóllëre ga, te loolu ma xamee ko ci yow mii, loolee mooy li ma jàpp ci moom. Te xam moom benn nga koy def, doo ko def ñaar, doo ko def ñett, te jàpp naa ci moom loola. Loolu nag bi ci pas-pas ñëwee dolli ko ci nag, nangul gi sëriñ bi dolli ko ci loolu. Kon foog naa ne day am leneen loo xamante ne bii moo ñuy lëkkale, loo xam ne dañuy ñaan Yàlla rek sunu borom sàmmal nu ko ba nangul nu ko, ba lépp luñ ci yéene ak lépp luñ ci bëgg ñu am ko ci. Ñoo daal sunu xol sedd ci moom guy, ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal mbooloo mi, di la ñaanal yow itam nag ci sa taxawaay bu rafet, ndax yow itam mënoo ñàkk ci wetam, ndax moom fi doon nii xëy na tànkam diis na, jaadu na, kilifa la, mag la, faaw mu am koo xam ne moo koy doxal, te munti am ku la gën a yey ci lu mel noonu, ndax am nga xarañte gi, am nga cawarte gi, am nga pas-pas bi, te itam bëgg nga ko. Kon fii nga ko féete, Yàlla nga ko fi yàgg féete, te yow itam nag kenn bañ la ëppale ci tuyaaba ji, ndax rôle bi ngay joué ci biir kuréel gi, jàpp naa ne fu kuréel gi àgg rek gannaaw Yàlla sa jëmm ji moo tax. Te heure bu feeñ, heure bu ñu waree feeñ rek nga daal daw taxaw ca gannaaw, kenn du la séen, kenn du la xam, kenn du la gis, te yaa ngi ci liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, te loolu man xam naa ko. Kon daal Yàlla na la yow itam, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla kattanal, Yàlla na la Yàlla dolli doole ak mboolem taalibe yi ngeen ànd yëpp. Ngeen xam ne daal soxna si nee leen ko sant nañu, gërëm nañ ko, ñu ngi ko ñaanal bis bi nag nga xam ne daanaka agsi na, foog naa léegi sax matu ñetti ay bis, Yàlla na ci àgg ak jàmm, lépp lu mu ci bëgg mu amee ko noona.
Soxla na ci sa ñaan lool.
Incha allah, incha allah, lépp dana jàppandi ne ko bu soobee Yàlla, ndax moom bu ko Sëñ Tuubaa joxee ndigal rek ci la ko téeñoon. Teeñ boobee nag moo tax nee ko lépp da koy tiim, lépp da koy tiim. Incha allah dana jàll ci jàmm, lépp lu ngeen ci bëgg da ngeen ko ci am bu soobee Yàlla. Loolu amuñu sax lu ñuy nattable, amuñu sax lu ñuy nattable. Suñu xol seet na guy, jërëjëf.
على السباق يروم كل صلاة بسلام للمنتقى الماء.